Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak ñun TFM, di leen dalal jàmm ci seen ndajeem xibaar li ci penc mi ak man ci ànd bi soxna Mame Fatou Ndoye. Maa ngi lay nuyu, Mame Fatou.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi.
Xibaar yi dina ci bokk tey jile aw tiis, mbokk yi, faatuk suñu nattango Chérif El Walid Sey ci 58eelu atam. Jàngoro ju gàtt ko faat ci Kenya jamonoy mission bu mu fa doxi ji woon. Moom Chérif El Walid Sey, seede yëpp di benn ci xereñ geeg bëgg métier geeg oyof gi. Ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak Mame Fatou Ndoye. Wàllu njàng mi ak PDF gi ñu doon amal ab xayma tey jile, programme bu 10 ci at ñu jagleel ko wàllu éducation formation naka noonu. Njàngat li nag, syndicat yi jamono yu nu gisee ni daal dafa am ak cooxe programme boobee, nguur gi, ministre éducation Ibrahima Sall gis na ci ay ngëneel. Ñu des ak njàng mi ak grève 15 borom yi bac yu nu orienté wul université Cheikh Anta Diop ñoo fa xëyee ñoom amal ab xiifal. La nu bëgg rek mooy gannaaw seen baccalauréat ñu daal leen wutal fu nu wéyale seen njàng ci université Cheikh Anta Diop fii ci Ndakaaru. Wàllu reportage na ci bokk, wàllu luyaas bi Ndakaaru, certe gi askan wi sonn nañu ci ñu ne jamono yu ñenn ñi gisee ni agence immobilière yi ñooy laxas jaan ci mbir yi, ñi nga xamante ni ñooy yooyu agence ñoom jàpp nañ ne borom kër yi seen bopp ñoo cherle luyaas. Tàggat yaram ak Mame Fatou. Focus tey bi ñu ngi koy jagleel rek li nga xamante ni mooy njàng mi ak xayma guñ doon xayma ak càmbar PDF. Foofee am nañu fa gan, Ablaye Diatta la, moo yore wàllu formation communication ci ministère éducation nationale. Ñu dooree xibaar yi ni ma ko waxee sànq rek ak Mame Fatou, awtiis di Fatou Chérif El Walid Sey.
Waaw, Chérif El Walid Sey génn àdduna tey gannaaw ba mu demee woon Kenya. Moom nag ab feebar dal ko fa, looloo tax nag tey ñu am naqar ak tiis. Kooku nag di Chérif El Walid Sey, journaliste la boo xam ne Fatick la soxeeko. Moom nag mu xamee woon nañ ko ci carrière am bi nga xam ne def na ko ci quotidien Le Soleil. Mu bokk ñi ci ñi nga xam ne tamit ñoo taxawal première radio privée bu Sénégal muy Sud FM. Fële nag ci année 2000 mu dem fële ci fële conseil présidence de la République. Gannaaw ba mu fa nekkee conseiller spécial, nekk na tamit ku xarañ ndax gisoon nañ ni que bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo sanc lii di benn journal financier panafricain ñu ko doon wooyee Les Afriques 1. Moom nag Chérif El Walid Sey, ñu koy jaale ay mbokkam ak njabootam gannaaw tiis bi mu amee.
Jërëjëf Mame Fatou, ñu ñaan rek borom bi xaaree ko aljana. Leneen ci xibaar ñeel PDF, Ali Koto Ndiaye, jëwriñ ju ñu dénk wàllu ndaw ñi ak formation professionnelle, moom la mu bëgg ci càmbaruk PDF tey gi bokk na ci ay moyens, jumtukaay ngir formation professionnelle.
Voilà, surtout wàll bi nga xamante ni moom mi ngi koy toppatoo muy enseignement technique. Mu xam leen ni tamit yaakaar na ni daal examen yi dina am ci date biñ ko waxee, ndax gis nañu ren année bi amoon na ay perturbations, waaye moom yaakaar na ni daal lépp dina taxaw ci ni mu waree. Ali Koto Ndiaye nag, comme ni ñu ko waxee, mi ngi doon joxe kàddoom gannaaw ba nga xamante ni PDF tey doo doon def revue annuelle am. Ali Koto Ndiaye ci micro Chérif Dia.
Éducation nationale, maanaam njàngale tàggat, am na école classique yi. Et parmi ces écoles classiques déjà am na école lycée technique yi, am na centre de formation professionnelle yi, am na centre d'enseignement technique yi. Donc loolu yëpp mu ngi woon ci PDF. Xanaa kay dañuy regretter li mu xawoon néew, mais ambition yi ñu am mooy ñu yokk loolu. Mais li ci ëpp solo mooy dafa am ay ndaw yoo xamante ne ñoom dañu teel a bàyyi école daal di dem ci njàngum métier. Donc cette fois-ci ci programme bu bees bi, ñooñu heureusement dañ leen ciy jël en compte. Kooku moom ñun retard tuuti, retard bi ñu am ndax mouvement d'humeur yi, kooku impacté wul trop ci suñu examen. Décalage bu ndaw la ñu def rek pour mëttali programme bi, sinon tout est cadré, foofu amul benn problème.
Ali Koto Ndiaye yore wàllu ndaw ñi ak formation ak emploi. Ñu daal di wéy ci actualité bi, soxna Mame Fatou, ak boromi bac yi toll ci 15 yu ñu orienté wul, ñu xëyee xiifal ci université.
Waaw, ñoom nag li ñuy laaj mooy seeni carte d'étudiant. Looloo tax nag ñu tàmbale ab xiifal. Kenn ci ñoom tudd Ramatoulaye Sow ci micro Aminata Mbare Sow ak Diafara Ba.
Problème orientation année jusqu'à mois d'avril. Léegi ñu orienté ñu faculté de sciences juridiques et politiques. Léegi ñu inscrire.
Ndax ñun bëgguñu woon foofu, suñu choix yëpp fii lañ ko defoon. Ñu dem ba mois d' avril ñu désespéré, xamatuñ ñu ñuy def. Bu ñu amee foofu ñu dem inscrire. Bu ñu inscrire commencé ñu yóbbu ñu formation à distance, ne ñu ndax ñu mënuñ faa dugg, dafa fees. Heureusement suñ tur génn fii fac lettre ci dernière liste yi. Léegi ñu laajte secrétaire et les autres ñi nga xam ne ñoo ñu njëkk fii. Ñu ne léegi ñun nu ñu war a def, ndax ñun bëgguñ nekk faculté des sciences juridiques et politiques, léegi ñun fac lettre fii lañ bëgg a nekk. Ñu ne ñu léegi demande d'annulation am na, ngeen dem écraser ji fee seen inscription. Léegi ñu dem foofu noonu écraser, ñu delloo ñu suñuy dossier yëpp ak suñuy reçu, ñu ñëw inscrire fii nii faculté des lettres. Léegi bu ñu inscrire ay 15 jours yooyu noonu, ñu ñëw pour retirer carte, ñu ne ñu doyen dafa rejeter seen dossier parce que da ngeen def double inscription. Ñun ainsi xamuñ lu ñu war a def, ñoo ngi nii. Léegi nag commencé nañ une grève de la faim boo xam ne xamuñ fu ñu ko jëm, c'est illimité. Pare nañ pour dee fii, ndax fii duñ fi jóge fekk lijjantiwul suñuy cas.
Alaaji Asan, ci wàllu njàng bi la ñuy desandi gannaaw Ibrahima Sall bi mu annoncé tey ci suba nii dina am ay négociations yu mu fas yéene ubbi ak syndicat d'enseignants yi. Moom tamit fële ci xew-xewu PDF bi la ko xamale ba pare mu ñaan nag enseignants ñi ñu wàññi werante beeg polémique bi. Ibrahima Sall ci micro Chérif Dia.
Ñëpp duñ ñëwoon, njàng mi yàqu na. Ñu toog waxtaan ak ñoom, ñu sottantee xalaat, ñu seet ñoom itam ne am nañu seen participation bu ñu war def ci réew mi. Participation boobu li ci njëkk mooy teg nañ leen doon wax ci suuf muy mbirum grève bi. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant ndax seet nañ ne éducation nationale ñëpp a ko bokk. Waaye nag am na ñuy def ay déclaration. Ma wax léegi ci jël bi question bi ma laaj, ma ne leen syndicat yi mat nañ 50 syndicat. La ci topp mooy ñi woote nañu fii ak ajjuma, ajjuma sax la conseil interministériel boo xam ne bii ñi ci seq njàngale mi ñëpp a koy bokk ak premier ministre, ñu waxtaan seet naka la ñu mën a toogee, parce que ñoo jëloon engagement ne danañ toog ak syndicat yi. Maa ngi koy wax mu leer ci bopp sénégalais yi, mosu ñoo wax benn date ne duñ koy toog wax ak enseignants yi, waaye danañ ko commencé ajjuma toog ak ñëpp. Bu ñu génnee ci conseil interministériel bi ba gouvernement bi seet ci biiram lëm mën a def, ñu toog ak ñoom.
Ibrahima Sall di ministre éducation nationale. Dañu dem fële ci Assemblée nationale gannaaw ba Amadou Kane, ministre économie ak finance, annoncé ni dina amal benn loi rectificative ngir wàññi lépp loo xam ne wàllu dépense la, waaye nag du tee ñoom ñu jël en compte lépp loo xam ne priorité la ngir doxal koom-koomu réew mi. Amadou Kane la ñuy déglu.
Situation bu metti bu finance publique yi nekk, ñu gën a taxaw pour yokk suñuy recette tamit, lépp lu ñu tamit dépense tamit ñu dépensé ko si loo xam ne lu jub la, si yoon yu si ay yoon yu leer. Ñu jéem a ñun ñëpp jàppandoo pour que suñu réew mun a am recette yu mu am, mun a dépenser lu muy dépenser si yoon yoo xam ne dana gën a dimbale suñu croissance économique.
Alaaji Asan, loolu fi gënoon fës ci wàllu actualité.
Maa ngi lay gërëm Mame Fatou. Ci kanam tuuti ci wàllu tàggat yaram ñëwee ak mbokk yi ci xibaar yi, dem université Cheikh Anta Diop, faculté sciences juridiques ak politique. Seen examen premier semestre daal dinañu ko door bëccëgu tey gi. Bëccëgu njëkk ga am na ca ñenn ci étudiants yu gis ne yëf yi abordable na, maanaam yomb na ci ñoom, ca njort nañ ne ak jàll mun na ci am, donte ñeneen ñi dañoo gis ne délai bi ngir réviser ak nafar gi daa gàtt lool. Aminata Mbaxe Sow, Jafara Ba.
Université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñu ngi fii ci faculté des sciences juridiques et politiques. Ndaw yi sëgg ci seen feuille, ñu tàmmali examen bu njëkk ci année bi. Ñu ko tàmmali ab épreuve bu ñuy woowee histoire des institutions publiques.
Mën nañu wax ni day épreuve yi nga xam ni moom lañ commencé ci suba xawoon na tane quoi, jafewul woon la.
Épreuve yi c'est faisable quand même, c'était abordable, mais mënoon na fi gën a yomb.
Ginnaaw bi ñu defee 4 waxtu ci salle boobu ngir eggali seen examen, ndaw yi ku ci nekk de wane sa gis-gis ci démarrage examen yi.
Grève yi ak élection yi, bon, li nga xam ni moom lañ jot a def, mënu ma ni pesé wu nañ ci bu baax a baax quoi, parce que en fait liñ jàngoon biir amphi yi rek moom la ñu joxaat ci li nga xam ni moom mooy examen yi.
Pratiquement liñ def ci cours bariwul, amuñu ay explication yu doy, amuñu daal bagage bu doy daal pour def examen. Li ñu gënaloon daal peut-être ñu pousser peut-être examen yi ba ci kanam pour ñu mën a jàng.
Étudiant première année de droit daañu composé ci huit matières lu mat 2 semaine. Buñ ci paree, seen mag yu nekk deuxième année daañu tàmmali seen examen mercredi bi ñu jëm. Ak boobu nag yenn ci étudiants yi nekk ci révision yi.
Jërëjëf Aminata. Ñu waxtaane luyaas bi Ndakaaru waral Pierre da Silva moom taamu gox ba may bañ a tudd fii ci journal bi, waaye jàppale ni daal métti na ci borom kër yi luyaas bi. Ñii di askan wi ne tàyyi nañu ci agence immobilière yi la ñu njort ne ñooy daal di laxas jaan ci mbir yi, donte ñoom boromi agence yi ñu ngi wëlbatiku joxoñ borom kër yi. Ibou Kane, Ababacar Kamaxa.
Ci gox bi ñu gën a xam ci turu Ouest Foire, immeuble yu bëri yi bokk na ci li fa gën a fës. Mu nekk nag lu waroon a dimbale loolu locataires yi, wante ñoom ñee gisuñu ci benn yokkute.
Appartement laa fi jël léegi 150 000 la. Su ma sañoon ñu wàññi ko trop affaire yooyu parce que dafa cher.
Sonn nañu location bi moom. Ñu ngi wax eau bi, ñu ngi wax électricité bi, ñu ngi wax leneen ak leneen, waaye location bi moo war a jiitu, ndax location moo gën a seer lu nekk ci àddina, te bu weer dee te fayloo ñu toroxal la.
Kàddu gi benn la: njëgu luwaas bi sonal na bu baax askan bi. Ñenn ñi jàpp ne njëg yu cher yi, agence immobilière yi wala sax courtier yi bokk nañ ci li ko waral.
Commission bi, c'est très normal parce que prestation de service la, comme nu ma ko mën a wax, parce que milieu boo gis rek dafa am ñoo xam ne ñoo ciy saytu. Du dëgg, milieu immobilier soo demee partout dans le monde, ça existe, dafa am.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor seen kër di ko loué, jàpp nañ ne njëg gi dara mettiwu ci.
Ñuy wax peut-être dañu xamul. Ñu wax ci problème mu terrain yi d'abord ba pare, parce que yow benn terrain nga di ko jaay 45 millions wala 50 millions, ba pare kooku tabax ko def ci ay centaines de millions. Léegi yow bëgg ko louer ay 200 000, même 200 000 sax doo ci génn yow, wala 250 000 tax nga génn ci. Kon waruñu wax ni dafa seer, au contraire kay ki ko tabax moom mooy perte.
Njëg gi cher na wala cherul, lum ci mënti doon, client yi ak boroom kër yi ku ci nekk mu ngay joxoñ moroomam. Ngir saafara mbir mi nag, askan bi di ñaax député yi ngir bu ñu yeggee Assemblée nationale ñu def seen kéemtalaayu kàttan ba njëgu loyer wàññeeku bu baax a baax ci Sénégal.
Ibu, jërëjëf. Ñu waxtaanee Casamance, bët Saloum Sénégal, ak lii di mine ndell yaa ki seen lorange daal dina fa yàqal ñu bari seen àddina. Laagolo ñi bu dee am na ca ñu fàttaliku seen aw tiis ca ba nu ci joggi wala ba musiba gi am, am nañu fàttaliku lu ni mel ci wàllu taxawu gi nag ak dugalaat leen ci biir penc mi. Am nañ ci ndimbalu psychiatre ca centre Émile Badiane. Nguur gi ak i jéego yu muy def, donte nag ni nu ko waxee minimum ba tey ak i lorangeem. Fatmata Ba, Hamza Diallo.
Góor bi war moto jakartaam mi ngi dox soxlaam ci ni mu ko neexee, waaye soo ko seetloo bu baax dafa amee laago. Sarani am tey 24 at, bokk na ci 800 yi mës a gàllankooru ci ndella ca Casamance. Tey jii muy fàttaliku comme démb bisub musibaam boobu.
98 dafa fekkoon maa yoon di def classe CM2, donc dañuy jàngoon ba ci ay midi yooyu ñu dem delloo tableau bi. Donc bu ñu delloo kii bi tableau bi pare, après ma delluwaat foofu ci école bi encore ci cour boobu, foofu laa dajoon ak mine bi après, waaw, dans la cour de l'école quoi. Comme suñu cas, on a été finalement amputé au niveau de la jambe.
Xadi moom ni ko yëf yi dalee dara la ci fàttalikuwul, ndax ba muy jéggi ci ndell 3 at rekk la amoon.
Dama doon foo ak sama xarit yi, kenn yónni ma si li may dem rek, ma taxaw suñu buntu kër, foofu laa ko def. Damay ne rek lu tax man ma kii nii sama morom yi ñi am ñaari tànk, waaye may def ñëpp lu ñuy def comme man rek, nu ñu def rek dama koy def. Su may dox nii day métti, su ma doxee dox bu yàgg bi.
Li leen dal tey ji metti lool ba sax ñu boole leen ak ab psychiatre ngir mu mën a dalal seeni xel.
Dañuy def lu ñuy wax évaluation clinique, moo ñuy permettre ñu xam kenn ku nekk naka la ko événement bi nga xam ne moo ko dal, naka ban jeexital la am ci wàllu wér-gu-yaram. Seetlu nañ nag que ñi ci ëpp, gannaaw ñaari waxtaan yi wala ñetti waxtaan yi, Yàlla dimbale na leen ba ñu am ak dal, waaye am na ci ay benn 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 yi nga xam ne ñoom ñi ngi continuer di am ay jafe-jafe.
Ca Casamance ndell yaa ngi fay wéy di lor askan wi ba léegi. Nguuru Sénégal ak ñi mu àndal fas yéene def seen kéemtulaay kattan ngir saafara mbir moomu ak itam fexe ba jàmm gu sax dàkk dellusi ca Casamance.
Ñu egsi ak yéen ci wàllu sport, tàggat yaram, Mame Fatou Ndoye.
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane. Ñu doore kook nouvelle bu neex bi pour athlétisme. Kii di Ami Sène démb terminé ñetteel ci championnat de France yi. Moom nag lanceuse de marteau la. Moom nag mu def jet bu 69 mètres 10. Looloo waral nag mu réaliser lii di minima B yi, yokk nag délégation sénégalaise bi nga xam ne war na dem Londres 2012. Waaye tamit yemul foofu.
Moom mu battre record d'Afrique boo xamante ni benn égyptienne bu ñuy woowee Marwa Hussein moo ko yore woon depuis lors. Ami Sène donc moom moomu donc def jaloore ju am solo. Ci beneen wàll, ñu wax waxu football ak suñu gaynde jigéen yi nga xam ne ñoom it def nañ jéego bu mag gannaaw ba ñu qualifié ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations samedi fële ca stade Demba Diop, dóor Maroc ci tir au but. Waaye nag bu loolu weesoo, ki di Bassouaré Diaby yaakaar na ni il faut que ñu dem bitim réew xooli xale jigéen yoo xam ne ñoom Sénégal la ñuy bokk ba pare war a mën a football suñu équipe, ba pare nag def préparation bu yemb. Bassouaré Diaby ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Kilifa yi, lu ñuy xaar ci ñoom mooy effort yu ñu commencé def déjà ci regroupement bi, un mois à l'externat, un mois à l'internat. Léegi nag lu ñuy gën a dem moo gën a rëy, parce que dañuy dem ci football boo xam ne football bu difficile la. Il faut que équipe bi ñu gën ko préparer. Am na ay joueurs yoo xam ne ñu ngi ci championnat yi, yoo xam ne mun nañ leen dem seeti aussi bien en Allemagne, bon, en Belgique, en France. Loolu yëpp lu la mën nekk la. Donc bu ñu buggee vraiment représenter Sénégal bu baax, il faut que ñu préparer, mu ñu bañ a nelaw depuis ñu commencé liggéey bi tout de suite dès demain pour liggéey, parce que lu ñuy xaar dafa bëri. Gis nga lii, Maroc cinquième la ñu rek, mais donc boo seetee ñi nekk en tête du classement africain, ñooñu beneen niveau la.
Bassouaré Diaby di sélectionneur équipe nationale féminine. Ci football la ñuy desandi ak playoff yi nga xam ne tàmbali nañ démb. Ki di Jàmbaar nag dóor Wakam Uzo fële ci stade Fodé Wade bu Saly 1 bal ci dara. Fii nag ci Dakar, Ñaari Tali subir benn défaite devant Casa Sport, 2 bal ci dara. Match nag bu neex ndax public bi répondre nañ te tamit joueurs yi def nañ li leen war. Looloo tax nag ñuy déglu Demba Ramata Ndiaye ak Aliou Koli, ki yenn ki di coach Casa, keneen ki di joueur u Casa.
Ñoom dañoo am ay joueurs yu mag, moo tax it te soo gisee jolal nañu bal yu bëri si kaw. Dañu am suñu jolalee ñoom ay dañuy njool trop, dañuy mbëkk bal bi, bal bi dellu siwaat, dañ koy ñàkk, ñu teg bal bi suuf di ko dawal ay passe yu gàtt, nga xam ne ki ponkali bu ñu demee pour wañaaru dellu siwaat dafay yéex, amuñu vivacité boobu. Si loolu lañ leen gagné. Soo seetee fii ñun plus ku ñuy gën a créer occasion de but championnat bi amul. Au minimum on a minimum de trois buts par match, occasion yu leer match bu nekk nañu créer ñette yu leer nañ, kooku moom c'est sûr. Mais ñaata la ñuy def si biir benn mbaa ñaar? Mais tamit loolu ay xale lañ, 18 ans, 19 ans, 20 ans, nañ leen ñaax, nañu continuer wax rek di wax rek pour ñu seet ni ñuy defaat.
Ñu sax ñu gën a mun a jouer quoi, suñu supporters yi la quoi, parce que moo ñu jàppale, moo ñu doon pousse affaire noonu. Sonn nañu, sonn nañ, def amuñ lu ñu sonnul, mais ñafe nañ quoi, xam nga ñu mun a gagner match bi quoi, ñu mun a def xam nga lu ñu gën quoi. Affaire yàlla kese moo tax ma dugal, du keneen, c'est-à-dire yàlla kese laa gëm, loolu moo tax ma def loolu, ma dugalee ba pare ma ne yàlla rek.
Aliou Coly di attaquant Casa démb nag def match bu am solo, dugal but ba pare def passe décisive. Football fële ca Europe, fi ñuy wax ak yéen ni poule C bi mooy joué, Italie di dajeek Irlande, Espagne di dajeek Croatie. Tey nag la ñuy xam équipe yi nga xamante ni qualifié nañu ci.
Dugalaat verdict bi daanu na ci poule B bi comme ni ñu ko doon xaare. Ponkal daanu na fa, waaye du bi ñu doon xaar. Pays-Bas, vice-champion du monde, ñibbi na te amul benn poñ, donte amoon nañu ndorteel bu baax ci match bi. Van der Vaart dugal, yaakaar juddu ba tax Hollande bëgg dugalaat ñaareelu but bi ko war a qualifié loo, waaye Cristiano Ronaldo gisewu ko noonu ba tax mu égaliser. Match bi gën a compliqué ci Hollandais yi. Ci noonu la ñu jëlaate beneen but. Cristiano Ronaldo bi amoon ay jafe-jafe ci ndorteelu Euro bi qualifié loo waa réewam ci quart de finale yi. Ci beneen match bi, surprise amu fa. Allemagne wane kàttan bu mat sëkk, ñetti match, ñetti victoire, donte Danois yi demoon nañu bay commencé yaakaar, ndaxte bi match bi desee 10 minute, ku nekk benn bal la amoon. Podolski moo dugaloon pour Allemand yi, Krohn-Dehli dugal côté Danemark, waaye Bender jox ndam li Allemagne bi tax ñu jiitu ci seen poule boobu. Ba tey jii Allemagne di waajal quart de finale am ak Grèce, Portugal nar dajeek République tchèque.
Alaaji Assane, mu mel ni dama amoon ay teq-teq ci wàllu Ci baat bi, voilà.
Comme on dit en français.
Donc comme ni ngeen ko gisee, Allemagne ak Portugal ñoo qualifié wu Ci quart de finale yi, Pays-Bas moo mujj toog ci poule boobu di poule B. Loolu fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram, Alaaji Assane.
Jërëjëf Mame Fatou. Ñu ñëwaat ak mbokk yi ci njàng meeg tolluwaay li PDF bi ñu doon xayma ak càmbar tey jile 10 ci atam fu nu ca toog résultat yi werante juddu na ca diggante syndicaliste yi jàpp ne ak cooxee da caa am fajul ba fii jafe-jafe yi njàng mi ci Sénégal. Nguur gi, ministre éducation Ibrahima Sall moom gis na ni ngënee la nga ca donte am nay rëq-rëq. Fatimata Kébé, Chérif Dia, Ibou Cissé.
Nguuru Sénégal yàgg naa bàkkoo ne def na lu ëpp 40% ci budget bi ci njàng mi ak njàngale mi. Njàng moomu sax am na benn programme bu naan PDF, di programme décennal de l'éducation et de la formation, bu ñëw jàppale ko, wante terewul jafe-jafe yi ñi ngi am ba léegi ci boobu secteur.
Éducation nationale dafa nekk lu am solo. Tegte na nag bu fekkente ne da ngaa xaaj 100 xaaj ci budget national, 40 yi ci njàngale mi. Je crois que nguur gi ñu def li ko war, waaye nag doo jël sa alal def ko ci dara toog bañ a def sa bilan.
Am nay ak yi bari na, waaye faiblesse yi itam bari na lool lool lool. Te man li ma yaakaar ne moo ko waral ñaar la. Benn bi mooy que bañ koy defar PDF bi ak biñ koy defar ba léegi sax, ñi nga xam ne ñooy ndey mbill gi, ñi nga xam ne ñoo ko war a liggéey dëgg-dëgg, mooy jàngalekat yi ak parents d'élèves yi ak sax élèves yi, ñooñu dañ leen fàtte.
Syndicalistes yi ñoom amul sikki sàkk ne am na ay jafe-jafe ci wàllu PDF boobu, ba tax ñu ne PDF la ko taxoon a jug defu ko.
PDF dafa am ay problème parce que ñi nga xam li nga xam ne moo gën a am solo, li nga xam ne mooy doxal système éducatif bi, PDF amu ci benn en tout cas maqaama bu tax mu ne nii lañ koy defee, duñ ko defee ne.
Ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi nag moom bëggul dégg ñu ne PDF dafa échec, bu fekkente ni sax moom ràññeete na ni am na ay jafe-jafe.
Liggéey bi Yàlla rek a mat, ndax seet nañ ne def nañ alal ju bari ci réew mi, loolu ñëpp d'accord nañ ci. Def nañ ci xaalis bu bari ci éducation nationale, ba tey muy am ay grève. Ñiy jàngale nee nañ li ñu leen war a dolli, li ñu leen di fay, li ñu leen ko war a dolli. Du tee ñu seetaat ci suñ biir programme yi nga xam ne mi ngi ñëw, naka lañ koy mën a defee ba manquement yooyu yëpp ñu fexe ba loolu dootaan.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jël xaalis bi réew mi ne ñoom lii mooy priorité, ñooñu dañoo faalewul njàng mi wala baax defuñ ko priorité. Parce que bu ñu ko defoon priorité, boo xoolee daaw du ñu fekkee jàngalekat yi fayuñu leen, ñuy jël ay milliards di ko def ci FESMAN bi. Bu ñu ko defoon priorité, du ñu toog motul professeur de mathématiques, motul professeur de philosophie, motul, ngay jël ay Sénat di ci dugal ay milliards.
Ci diiru 2 fan ñëpp ñu yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi dinañ xalaat daal di tirer li nga xamante ni moom mooy bilan PDF. PDF bi nag am na lu mu fi jot a def, wante li mu war a def moom moo ëpp fuuf ngir rek njàng mi gën a mucc ayib te grève yi daal di dakk rawatina.
Jërëjëf Chérif Dia. Ñu dalal mbokk yi suñu gan Abdoulaye Diatta, ci ministère éducation la nekk, yore njàng mi, moom la ñu dénk wàllu communication ak formation foofee. Sëñ bi Diatta, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
PDF la ñuy waxtaane d'abord, lan mooy PDF ak solo gi ci wàllu njàng mi?
Waa kay, maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu auditeurs yi nga xam ne nii ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. Tey effectivement dañ doon xayma 10 at yi jiitu depuis 2000 ba tey, jéego yi nga xam ne nii def nañ ko ci jàng beeg jàngale bi. Mais jàng beeg jàngale bi nag dafa am benn programme boo xam ne ni moom moo ko taawu. Ñu jagleeloon ko lépp luy éducation ak lépp luy formation ci biir Sénégal. Mu jël nag enseignement préscolaire bi, moom mooy tout tànk yi, enseignement élémentaire bi, enseignement moyen, enseignement secondaire, université, mais ak enseignement technique et formation professionnelle.
Tout tànk yi,
Donc loolu lépp la ëmb ñu ci financement, ci construction, ci recrutement, ci formation ak ci résultats yi nga xam ne nii moom la ñuy xaar, mais ci gestion aussi ak ci li nga xam ne ni moom mooy dem ci wàllu qualité bi.
Lépp ci xaalis Sénégal la wala ci ay partenaires?
Waaw, ay pàcc la, parce que am na loo xam ne nii Sénégal moo koy joxe, am loo xam ne ni partenaires yi ñoom ñoo ciy gunge. Mais dama bëggoon préciser ne fii presque 95% budget bi nga xam ne nii moom la ñuy jox, moom la ñuy jagleel njàngale mi, pratiquement budget Sénégal la. Donc bailleurs yi dinañ ci intervenir, mais à peu près 5 à 10% la ci la ñuy gunge pour li nga xam ne nii moom la ñuy jagleel njàng mi.
Léegi mu des résultat yi, ndax naa ko yëkkati koppar yu ñu toll def ko ci programme, da nga ci am yaakaar am ci résultat?
Waaw, bien sûr, bien sûr. Ci résultat yi nag, bu ñu ko xoolee, parce que PDF ñetti mbir la. Accès la Qualité la, gestion. Donc accès bi moom mooy ñi nga xam ne nii war nañu jumtukaay yi ñu war a créer ba nga xam ne nii ku war a dem école dem fa, ku fa war a toog toog fa ba nga am say lijaasa. Gestion bi ak qualité bi nekk li nga xam ne nii moom mooy ëmb loolu yëpp ba alal jiñ ciy dugal yëpp ñu mun ko soppi ay résultats. Ci pàcc bu jiitu bi mu nekkoon accès, bu ñu ko jëlee tey dinañ gis ne def nañ ci ay jéego yu yaatu. Ma jël rek li ñuy wax TBS. Boo jëlee 2000, 68% lañ nekkoon.
Mooy lan TBS?
Maanaam 100 xale yoo toll yu toll, TBS moom mooy li nga xam ne ni mooy natt. Par exemple bu ñu amee 100 xale yu war a dem école, ñaata ñoo ci ñu am juróom-ñaari at. Donc 6 ba 7 at, ñaata ñoo ciy dem école? Donc 2000, 68% la ñu wax. Boo jëlee 100 bu nekk, 68 yi ñoo doon dem. Pour nga dem classe nag, da nga war a am jàngalekat, da nga war a am bâtiment, da nga war a am table banc, dafa am ay jumtukaay yu mu laaj. Boo xoolee bi ñu yegsee ci 2011, 100 yoo jël, 94,5% yi ñu ngi dem. Donc ñu def ci benn bond boo xam ne ni presque de 27 points la. Boo xoolee li ñuy wax aussi taux d'achèvement. Taux d'achèvement moom mooy xale yi nga xam ne ni juróom-ñaari at la ñu am dugg école ba bi ñuy yegg CM2 redoublé wuñu, bàyyiwuñu. 2000, 100 xale yoo jëloon, 39 yi, c'est-à-dire 39 yi rek ñoo doon jóge CI ba CM2 du ñu redoublé te du ñu bàyyi. Buñ ko xaymaa en 2011, yegg nañ ci 67%. Donc foofu aussi ça veut dire que ñi ñu doon dugal ñëpp pratiquement denc nañ ci ñu bëri ba aar leen ci yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax redoublement ak abandon. Mu nekk loo xam ne ni fierté la pour Sénégal, mais tax nañu yóbbu ñu aussi fu sori. Boo xoolee li nga xam ne ni moom la ñuy wax parité, xam nga bu njëkk xale yu jigéen ñi amuñu woon chance pour dem école. Boo doon xayma, boo jëlee 100 xale, 60 yi yëpp ay góor lañ doon doon, 40 yi ñoo doon doon jigéen pour ñu dugg école. Tey boo ko xoolee, jigéen ñi sax ñoo ëpp góor ñi. C'est-à-dire on est à un taux de 107%. Donc boo jëlee 107 xale yu jigéen, en fait yu jigéen yu dugg école, 100 xale yu góor lay méngool. Donc mu nekk aussi loo xam ne ni d'ailleurs réew yi nga xam ne ni ñooy saytu jàngale mi, ñoom UNESCO, dañ ci rafetlu ba jox ci Sénégal ay mandarga yu yaatu. Boo xoolee aussi ci li nga xam ne ni moom mooy construction salle de classe yi, dañ cey def aussi ay jéego yu yaatu. Pratiquement liñ fi tabax ci classe 2000 ak tey mat na presque 20 000. Boo xoolee collège ak lycée yi, waa abri provisoire yi ñu ngi fi ba léegi, waa mbaar yi, waa effectivement mu nekk loo xam ne nii aussi lu ñu ñàkk rafetlu la.
Donte des na ay abri provisoire, mbaar yi ci yenn gox yi bët gànnaaru Sénégal.
Mais boo xoolee barke démb bi ministre bi demee Fonds mondial pour l'éducation, jéego yooyu Sénégal def mooy ci parité bi, mooy ci résultat yi ma la wax ni CFEE, entrée en sixième, jagleel nañ fa Sénégal 28 milliards. 28 milliards yooyu mu pour dugal ko ci qualité jàngale bi la.
Pour lan? Pour def lan?
Maanaam fu abri provisoire nekkoon, fu mbaar nekkoon, ñu jëm ko dindi. Fu gox boo xam ne nii amuloon infrastructure, ñu defal ko fa. Foo xam ne nii amoon na école, mais école ñetti classe par exemple, li ñuy wax école à cycle incomplet, ñu mun ko mottali. Nga am école boo xam ne nii par exemple amul ay toilettes séparées, ñu mun ko fa def. Donc ñu créer li nga xam ne ni moom mooy paquet de service qualité bi nga xam ne nii mooy tax xale yi mun a toog ci école bi, ñu mun leen jàppale ba xeex contre li nga xam ne ni mooy redoublement, xeex li nga xam ne ni moom mooy abandon yi. Donc
Bu may déglu nii ngay indi leeral, dafay jibal beneen laaj. Léegi kon fu échec bi ne? Parce que syndicalistes yi ñoom jàppuñ ne saafara na jafe-jafe njàng mi PDF bi.
waaw, bien sûr, parce que luy màgg aussi dafay jur ay problème. Te man nag gisaguma réew moo xam ne nii ci àdduna bi réglé na définitivement question wu éducation. Éducation day am tout le temps ay jafe-jafe parce que li muy laaj moo yaatu. Mais ci li ñuy tabax nii yëpp, di yokk ay lycée, di yokk ay collège, ma jox la xayma ci professeurs yi, jàngalekat yi du moins, 22 000 la ñu en 2000, tey 86 000 lañ. Donc ça veut dire que gën naa bëri. Donc syndicats yi gën a bëri. Sénégal am na presque 50 syndicats, 50 syndicats. À part Bénin, amul beneen pays bu ëppale Sénégal ay syndicats. Donc ku nekk nag am sa àq, am sa yelleef. Sénégal nekk réew moo xam ne réewu démocratie la, réewu liberté la, ñu am sañ-sañ pour laaj.
Mu des léegi qualité bi ci njàng mi. Ndax gone yi jóge seen kër baax na naam, école yi bari baax na naam, professeur yi naka noonu, waaye est-ce que qualité njàng mi am nañu ko ba mun a daal di yóbbu suñuy doom ñu war a jonganteeg doomi réew yeneen ci wàllu xam-xam?
Waaw, en fait, c'est vrai, question boobu dafa indi, dafay ëmb ñaari mbir. Dinaa ne waaw, dinaa ne déet. Parce que ñun li ñu bugg, li ñu yaakaar ne loolu la ñuy dugal ci njàngale mi, suñ ko soppi woon lépp ay résultats, dinañu weesu lii ma la jox nii ci ay résultats tey, muy li ñuy admis ci BFEM beeg baccalauréat bi. Mais boo xoolee doom yi jóge Sénégal di dem France wala di dem Canada wala di dem ci yeneen réew yi di fa jàngee ji, ndam yu yaatoo yaatu lañ fay jëlee. Ba tey boo xoolee par exemple Campus France ci préinscription yi, day jox souvent Sénégal ay autorisation supplémentaire, parce que gis na ne même bu ñu tardé, même suñu système bi su amee yenn jafe-jafe yi, ñoom bu ñu fa demee seen comportement bu ñu nawloo la. Nga xool par exemple même ci xale yu ndaw yi, Paul dictée Paul Guérin-Lajoie bii passé, ñaar ñi jiitu ci àdduna bi ay sénégalais lañu. Donc loolu, c'est vrai que nag su mën a ñaar, c'est vrai que nag loolu nag jongante international la. Nëbb na lu bëri, parce que peut-être suñ biir système bi bu ñu xoolee dinañ gis ñoo xam ne ni toll nañ ci yenn classes yi, dese lu bëree bëri ci ay lecture wala dese lu bëree bëri ci résolution ay problèmes mathématiques et cetera, muy lii nga xam ne ni moo wundu qualité bi. Tey loolu nag nekk pas-pas bi nga xam ne ni tey Sénégal taxaw na ci, ministère éducation taxaw ci pour éradiquer ko, parce que li ñuy dugal ci njàngale mi, doole ji, alal ji bëri na bëri boo xam ne ni yaakaar nañ ne war nañ am Lu ëpp li nga xam ne
War nañ mën a am résultat. Également li nga xam ni moo të résultat yi ñëw, ñu jeexale fa rapidement, sëñ bi Diatta, mooy grève yu bari yi ci jàngalekat yi. Dégg naa ministre bi annoncé une rencontre ak ñoom. Ñu am yaakaar nag ne seen ministère doon léegi ministère pédagogique leneen, bañ a doon ministère résolution des grèves.
Dëgg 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 dëgg, depuis 2003 at bu nekk dinañu dem ba yaakaar ne at bi dina naax saay. Léegi nag jot na, waratul doon rek mbiru ministre bi, mais mbiru sénégalais yëpp la, parce que école bi école sénégalais yëpp la. Il faut ñu dem ba nga xam ne ni grève waratu fi am. Mun nañ ñaxtu, mun nañ am ay revendications, waaye nañ ñoŋal jàngu xale yi, parce que ëllëg ak si biir ñooy taawu Sénégal.
Ci ñoom it jàngalekat yi am nañu def seen poche, ndax nag ku sa xel dalul, luyaas bi wax nañ ko sànq seer na, courant bi. Est-ce que enseignant Sénégal bi il est bien payé? Fay gi baax na ci gàttal?
Ci ñëpp la metti. Waaye am nañ loo xam ne yaakaar naa ne mun nañ ne alhamdulilah rabbil alamina.
Très bien.
Am na ñoo xam ne vraiment ci adduna bi ñun ñoo leen gën lee. Bon, bu ñu xoolee suñ biir aussi, adduna moo tëddee noonu. Lépp mënul matandoor.
Baax na, mais
nañ jiital surtout intérêt xale.
Très bien, jërëjëf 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 Abdoulaye Diatta, ñu ngi lay gërëmati. Du bi yoon nga rek jaar fii ci TFM wala RFM, ñu ngi lay gërëm ci disponibilité bi, di la jox ndaje 20h ci français. Incontournable Khalifa Diakhaté, fàttali leen rek mbokk yi xibaar bi nga xamante ni moom la ñu ubbi ak yéen, diw tiis nelaw ak suñu naataango Chérif El Walid Sey, journaliste, daal di faatoo ca Kenya ci mission Groupe Futurs Médias, di ko jaale njaboot gi, ñaan suñu borom xariku aljana. Jërë ngeen jëf, li ci penc mi la woon ak TFM, ñu fanaan jàmm.